Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi.
Ragaloo.
Dëgg la.
Damaa mës a dégg sëñ Thierno Mbacke Gelongal di fat di soññee ne sëñ Tuubaa moo ko doon wax di soññee, nee na addiyee de, xam leen ne ñëw gi muy ñëw ci man du ma jariñ dara, yéen rek lay jariñ. Nee na ndax xam ngeen ne am na ci yéen ñoo xam ne ñu waroon gàtt fan lañu, addiyee moo tax ñu gudd fan. Am na ci yéen ñoo xam ne ak njaboot sax waruñu ko woon am, mooy tax ñu am ko. Am na ci yéen ñoo xamante ne dañu waroon a ñàkk, moo leen di tàggaleeg.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna. Ah, mbokk yi, wax ji de, wax ji rëy na de. Laa xawla wala quwwata illa billah. Te li ci yéeme mooy kii toog di wax ne ci télé, ab télé la toog de, ci ab télé la toog moom, ñoom seen télé la, ñoom télé boo xam ni daal lii lañ cay wax. Yal nañu Yàlla jàmmal, yal nañu Yàlla yërëm. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, lii wallaay lii moo gën a rëy góor jigéen. Góor jigéen li muy bon bon bon, lii ko gën a bon. Góor jigéen li muy bon ak ñoom góor jigéen niñ ko inkaaré, niñ ko sibee ba waral marche bii ñuy waajal, xaw ma marche la, xaw ma sitting, ku ne jóg taxaw di wax. Mais lii wax dëgg Yàlla, lii moo jaroon a sitting nag. Sitting moom ak marche moom, wax dëgg Yàlla, ak pétition yi ñuy signé, dëgg-dëgg lii moo jaadu woon, parce que lii moom ay kàddu la yoo xam moom day fëq nopp moom, wax yu doy waar yoo xam ne lépp ci ay sos rek la tegu, ci ay sos. Jox addiye daal mooy tax daal seen fan daal di yokk. Fan yi moom Yàlla koy yokk de. Ay waay, lii ñaaw na. Allahul mustaan.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal tawfiq, di ko ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal bépp jullitu Yàlla. Cheikh Thierno Diallo, yow laa fekk ci buntu bi, maa ngi lay nuyu baax, di leen ziyaara. Alhamdulillah, di dëggal rek say kàddu de. Wax dëgg Yàlla, mars boobu nga xam ne moom la ñu ne dañ koy mars, di ko publicité fu ne, mu jaral leen lu ne, ñu ne góor jigéen lañu xeex. Lu gën a bon góor jigéen day moo ngi ci réew mi, te fa la ñu war a jëkk a tàmbalee ci xeex bi, ndax ab xeex balaa mën a neex nga tàmbalee ca bopp ba, te mooy bokkaale gu réy gii nga xam ne moom la ñu nekkee guddi ak bëccëg. Ñañu tudde ci ñoom ay boroomi xam-xam, guddi ak bëccëg ñoo nga ca télé ya, ñoo nga ca média ba, di wélali guddi ak bëccëg, di xotti ormay Yàlla akub yonentaam ak diine ji. Ñoom ñëpp ñu ànd na miig ngir seen benn waay rek boo xam ne sax nekkul mujtahid ci diine ji, doon faqih boo xam ne da ngay dellu ci téere fiq yi, masaa'il bu ci ulamaa yu wuutee, ñu ne moom nangam la ca wax, ndax yëgguloon ci daraja boobee, du ci xadiis, du ci fiq, du ci luxa, du ci funuun yépp. Kon wax dëgg Yàlla, fañ war a tàmbalee tàmbalewuñ fi, mooy xeex bokkaale gi. Wax ju juunu ju bon ji nga xam ne si jëmm ji wax na ko, muy vidéo bi ak bi ci kaw. Xoola kooku ni mu ñàkkee orma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak ummahatul muminin. Ah, moom daal xam naa ñii ay nit lañu yoo xam ne lii de bu fekkee ne moom lañ nar a dund ba faatu, buñ dajeeg Yàlla nar naa tar, nar naa metti. Yàlla na Yàlla defal ñu xidaaya, defal leen xidaaya. Barakallahu fiikum. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, salaamaaleykum. Faso de soxna Oumou Khadija, léeg-léeg da ngay jàpp, da ngay bëgg a noppi, waaye da ngay waaru quoi. Waaw, kii moom àddiyee li muy joxe lépp moom, ay wax yi moo nekk waxi caaxaan. Lii nag ñu ne la di daaram lii Sëñ Tuubaa ko wax, lii waxi caaxaan rek la, lii du waxi dara. Il faut nit ñi yeewu ci lii. Li mu wax lii lépp Yàllaa koy joxe. Am na ñoo xam ne dañ koy am te duñ joxe àddiyee, duñ joxe dara.
Subhanallah, yàlla nañ Yàlla musal. Ñii réer nañ, ñi ngi réeralaate.
Waaye Abu Jamil, gis nga Orange ni muy defee promotion ak Tigo ak ñoomin Expresso ak yooyu, kër yooyu ni ñuy defee promotion. Ah, kii ne ku dugal 1000 francs am 400%, kii ne ku dugal, ñoom nañuy noonu la ñuy defee promotion seen bopp. Ñàkk jom nag weesuwul sa moroomu góor dem liggéey daan dooleem ci naaj bu tàng jër di lakke, wala muy taw, taw bi taw yëpp ci kawam, wala mu xiin ba ñuul muy làmbatu fi mu jëm, wala dàllam dagg ci yoon bi mbaa mbubbam xotteeku ci yoon bi, ñaq li muy ñaq ba pare nga bëgg a jël alal boobu ci moom, xamoo nooy def, di ko wax ay wax yu ñàkk fulla. Gis nga nit dangay def ni yonent bi salaa salaam waxoon, al yaddul ulya xayrun min yaddil sufla. Loxo biy féete ci kaw moo gën loxo biy féete suuf. Nañu jàngat loolu bu baax a baax. Loxo biy féete kaw, ki dem ñaq sonn, ñu xas ko, mbaa ñu wax ko lu ko metti, mbaa ñu dàq ko, mbaa xamoo luñ ko def ba moom weer bi dee mu xaalisam boobu tege ci loxoom, nga ko koy laaj ci laajin boo xamante ne laajin bu ñàkk jom la. Abu Jamil, nañu seetaan mbir mi. Xam nga kii moom di wax nii promotion boppam lay def. Mooy li ma la wax rek, am na ñoo xam ne dañoo judd bëgg a siiw, mënuñoo siiw, waaye foog ñu siiw, foog ñu forcer siiw bi. Sufiyanke yi, barki alxuraanul karim, li ñu bëgg dafa yomb. Ay toog muy dox yu ñàkk jom yooyu, toog muy dox, sa moroomu góor liggéey ne ci naaj bi, rey ci boppam, weer bi dee mu ñëw di la ko jox, ngay nangu di lekk nag ak xel mu dal ci prix yenn yi moom sax am du fulla.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Yaasin, yaa Seyda, ñu ngi lay fay nuyoo di la ziyaare, macha Allah, di rafetlu sa kàddu yi nag, am na solo. Wallahi ni nga ko waxee dëgg la. Comme jamonoy promo rek nga xamante ni Orange day ñëw ne man maa defal ñii lii, Tigo ñëw wax lii, Expresso ñëw wax lii, Expresso ñëw wax lii, noonu la rek. Ñoom dafa mel ni ay concurrence lañu, ay concurrent lañu. Waaw, ba pare nag bu fekkoon ne sax nit ki da ngay concours boog ci loo xamante ni lu baax la sax, waaye concours ci ñime Yàlla ak waxal Yàlla loo xamante ni du dëgg. Waaw, mi ngoog.
Abu Jamil, gis nga beneen côté, sénégalais yi ñoo bëgg ku leen nax. Ndax boo xoolee Oustaz Oumar Diallo ci kaw imaam li mu wax, dañoo war a xamal sénégalais yi Yàlla. Xamuñu Yàlla, nit lañu xam, war a respecté Yàlla wala jox Yàlla cër, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi naan diw mooy yonent, ñi naan sama sëriñ mooy Yàlla, mooy borom jaami, moo bind mbindeefi. Mais ay wax yoo xamante ne vraiment tey buñ doon recherche ay terroriste, ñii ñooy ay terroriste, parce que ñii ay même sàcc sax mën nga leen jiñ sàcc, ndaxte ñii dañuy sàcc sa pas-pas, di sàcc sa ngëm-ngëm. Gis nga nag ilmul asrar boobu may wax nga xamante ne moom la ñuy bañ, dama ciy dellu si waat. Gis nga xalwa boobu nga xamante ne moom la kii wax, moom la Oustaz Omar Sall wax, xafizahullah, yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko ci làmmiñ, ci bët, ci xol bu bon ak xol bu iñaan ak xol bu soxar. Ahlu sunna wal jamaa ñëpp nag laa ko ñaanal. Dafa am benn jour benn paa boo xam ne nee naa la man côté bi ma dëkkee dafa jax ci biir kër gi, benn waay dafa ñëw dugg fa xalwa. Man boobu maa ngi nekk xale, def na presque 2 semaines ci biir kër gi.
Génnul. Jour bi mu génnee dafa ibbi yërndu ne ma an sa maam? Ma ne ko sa maam mu ngi fële ci néegam. Mu ne ma dooma ko woowal. Ma ne ko ah tee ngaa dem rek. Boobu maa ngi yàkkamti mu génn ba ma xam lan moo nekk ci biir néeg bi. Ma ne ko ah tee ngaa dem rek, maam moom en général du mën a déplacé wu. Su fekkee da nga kaa soxla tee ngaa dem rek, dafa xaw a mage. Mu ne ma kon xaaral ma dem wax ko ne ko pare naa ne ñu ñëw ma ñaan. Abu Jamil gis nga bi waa ji génnee damaa ibbi bunt bi ndànk yërndu. Wallahi lazim mu mel ne dañ ma dóor bant ci bopp. Def naa semaine boo xamante ne sama bopp bi yaakaaruma woon ne dinaa ci jóg. Mais ba léegi daf ma jàpp. Day am moment boo xamante ne day metti, day metti te boo rajo doo gis dara. Mu wóor la ne li oustaz wax mooy dëgg. Seen shayatin yooyu ñoo lay boo amul, boo nekkee xale mënoo aar sa bopp ci alquran, ixlaas, falaxi naa si, xamoo dara, xamoo ci yooyu dara, boo ibbee mën nañ la gaañ. Moom oustaz dama ko déglu rek sama xel dem ci loolu. Ma ne kon xam naa loolu la woon. Man maa dagg affaire bi sax, mais bu ko yeggali woon di nga dégg yu garaaw a garaaw a garaaw. Mi ngi wax ne am na benn émission télé boo xam ne dañ ko invité moom ak ñeneen. Nee na ñooñu saaga sax def nañ ko ko, saaga nañ ko, dóor dong lañ ko def. Nee na lu ne wax nañ ko ko, ndax di sulli seen ay mbóot yoo xamante ne ñoom daanaka bëgguñu woon ku ko sulli. Mu ngoog doy na waar, doy na waar. Te ba pare xoolal dañuy làqatu ci ginnaaw bouclier. Ah, loo leen munti wax am nañu lay, loo leen munti wax am nañu lay, mais c'est grave. Abu Jamil ñii bàyyil ma leen. Concurrence nag moom ci lu bon moom dañ koo mën. Ku nekk nag toog ci plateau télé, diw sama sëriñ Yàlla la, sama sëriñ moo bind Yàlla, sama sëriñ moo moom jaami, sama sëriñ du def dara te Yàlla du def dara te laajul sama sëriñ. Kii naan sama sëriñ bu yowmal xiyaamee lu mu la fa mayul doo amoo ko fa. Kii naan sama sëriñ mooy yonent. Ay kàccu kese. Ma anzalallah biha min sultaan, Yàlla wàcceewu ci benn lay. Dañuy kàcc rek. Loolu lañ fi nekkee, concurrence ci lu bon, concurrence ci wax ay musiba, concurrence ci wax ay toj-toj. Waaye nag ma wax la de, gis nga Isa ibnu Maryam, xam nga boo jàngee sootul Maa'ida ba ca cat ba ko Yàlla di laaj moo yaayam ndax ñoom ñoo wax nañ leen jàppee ay Yàlla, lan la wax? Daf ne Yàlla bu fekkee wax naa ko xam nga, tant que maa ngi nekk ci ñoom li ma leen doon wax xam nga ko, waaye ba ma dëddoo la ma doon wax nag yow yaa ko seede, man xaw ma. Su fekkee ne dañ leen bëgg a baal say jaam lañu, bu fekkee baaloo leen nag ah mi ngi noonu. Waaye ñii tamit bu àllaaxira ñi nga xam ne ñoo sos turuq yii, bu ñu yaakaaree ne dañuy tëdd nelaw dem àjjana bàyyi fi ñii ñu dem feneen, ah ka ñoo nax seen bopp. Lan mooy sax ya yonent bi salaa salaam indi alquran indi sunna, yow nga ne da ngay sos ay tarixa pour lan? Féewaloo bi yëpp ñoom la. Pour ñoom ñu ngi tëdd noonu di nelaw, ku nekk naan sama sëriñ a nga àjjana, kii naan moo téye buntu àjjana, kii naan mu nga biir àjjana làng ak Yàlla. Ay waay gis nga buñ ñu tax a wax waay.
Maanaam phrase boobu dafa am ñoo xam ne mooy seen logo daal, maanaam joxe gun gën julli, mandu moom moo gën a woor. Maanaam yow boo joxee yow ay àddiya moo gën say julli. Maanaam est-ce que dégg ni daf ciy baax, maanaam wax dafa jar déglu tamit xelaat lan la kii bëgg a wax wala yow lan nga ci dégg. Joxe moom moo gën julli, mandu moom moo gën woor. Maanaam benn slogan la, xaw ma kan moo ko génne, mais bu siiw la, bu siiw sax. Donc da ngay gis ne nit ñi dañuy daw di joxe seen alal, waaw dañ koy joxe ndaxte ñoom même buñ julliwul sax gëm nañ ne moom moo gën julli ñu bari ci ñoom, wala même bu ñuy julli sax ñoom loolu gënalee nañ ko sax julli yi. Yooyu yëpp dañ ko ciy dégg. Mandu nag mooy nga noppi ci caaxaan yi nga xam ne ñoom moom la ñu nekkee Loolu moo sax moom moo sax gën nga woor. Est-ce que yéen a ngi dégg léegi ñu bëri xëtt nañu, julleetuñu, wooratuñu? Waaw, nga xam ne yooyu ay bunt la ngir fooyee diine ji. Beneen bi mooy ñu ngi dégg léegi rek waa jooju noonu, professeur arabe bi, am na solo nay indi bind yi di ko firi, nga xam ne si yéen la seeni wax, ngeen firi ko ba pare ñun ñu waxtaan si. Loolu da si am solo. Donc da ngay gis waa ji waxam ji rek day dellu ci wax ji nga xam ne mooy seen slogan: joxe moo gën julli, mandu moom moo gën woor. Maanaam na nga joxe, dinga ci lii nga ciy amee nag. Gis nga yenn yi nga ciy amee mooy li waa ji nii di wax. Moo tax jaral na leen ay fan yu gudd ak wërsëg, genre yooyu nga xam ne suñu réew mi fu mu nekk nii ñu bëri si yooyu la ñuy daw, ay wërsëg ak yooyu, te fekk sa wërsëg suñu borom bind na ko yàgg na. Xam nga ay am na ay mbir yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ko, nga xam ne mun na Yàlla mun na sabab ay wërsëg ci biir, maanaam ngay jéggalu suñu borom, par exemple astaghfirullah wa atubu ilayhi. Yooyu Yàlla suñu borom da lay jéggal, da lay yërëm, ba pare barkeeral la, ubbi ay wërsëg. Yooyu am na. Waaye bu dee dañu bëgg a xëtt ci ay xelaat wala ay nit nee na diw nee na, amul benn ndësluwaay, mais yooyu dañ ko war a sànni. Màkka naka lañ koy indee suñu réew mi, ay ba Bawol di ko kaaba gi laa bëgg a wax. Yooyu ay waxu gént la, ay wax yoo xam ne wérul. Donc amul beneen déggin lu dul comme ni ko ñëpp di déggee. Ñenn ñi nag nañ ko jéem a défendre parce que mën na am seeni kër la, seeni mbooloo la, seeni daje la. Waaye dëgg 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 mbir gi, mais dañ ko gëm. Mais c'est la réalité, il faut laisser ces hypocrisies. Aywa, salaamaaleykum Umu Khadija, ñu ngi lay nuyu baax te am yaakaar nga nekk ci jàmm. Vidéo bi de su ma si doon indee sama déggin tuuti bu gàtt rek. Waa ji naka lay def ba nit ñi gën a joxe alal ji? Xaw ma kan moo wax wax ji, waaye yiw yim siy wax ak ay fan wu gudd ak yu gàtt, waaw, yooyu yëpp de wallaay gëmuma sax ne dina ñëw si ay àddiya, ndaxte àddiya si kan lay dellu? Si ay nit yoo xam ne bu ñu seetloo wax, maa ngi koy wax ci tey jii nag, ay démb moom waxuma, tey jii moom kuréel yi ak seen doxalin lépp dafa tënku si bidaa, maanaam si loo xam ne dafa wuute li nga xam ne mooy jàngale nu yonent bi, nga xam ne buñ fa dajee nit ñi ne nañu dañu yenn ñi dañu tuddee màggal. Buñ demee si yeneen kuréel yi mun na am ñoom duñ ko tuddee àddiya comme ni ko ñuy tuddee, nga xam ne liggéey joxe, ma ñenn ñi dem ba yegg naan mando, naka lañ ko waxee, joxe gën julli, maandoo gën woor, maanaam si joxe bi ci la bokk.
Billaay, lu tax Njaay waxoon tëkkale woon ko ak Bob Marley, ba mu ne ko Bob Marley soo jëloon ci lu muy def ak li saawaay si taxe di def, bu soo jëlee Bob Marley, bos Bob Marley moom moo gën a dem àgg ci delluwaay ci fa Yàlla. Billaay looloy dëgg, parce que Bob Marley daan dundal ay 3000 personnes, moom muy dundee ay 3000 personnes. Non, Bob Marley jàmbaar la. Loolu tax kay Njaay di wax naan Bob Marley waxam moo gën a nekk delluwaay fa Yàlla. Wala loolu maa koy gëm, dama ko gëm de, billaahi. Lii de am nga nim arnaque la, te suñu dee dinañ ko dee ak Yàlla de. Arnaque bu ngande la, ponkaleb arnaque sax, waaw, parce que dañ coo boole laxasaay ab loo xam ne caaxaan kese la, du dëgg, ñu jël di ko imposer nit ñi, waaw, ba pare jaay ko ci diine. Arnaque la de, arnaque dëggantaan Njaay mooy nii.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi.
Bu Seydina Muhammad jàllee, Sëriñ Tuubaa moo gënal Yàlla ñëpp. Moo ko wax, moo ni sahida lillahu bi annahu ahabu lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Waaye ku mën a yilif Ceerno Ibrahima Faati, yilif sëñ Gaawaan, yilif Cheikh Ibrahima Fall, yilif sëñ Masamba Mbàkke, yilif maam Cheikh Issa Dieng, War na noo xam ne amul morom kii dongoom yi ñoo man ngaa yi Baye Moussa Ka dañu ko woon. Karaamaati rijaal lay sëmbu bitim nekk place yan war a màggal la say goney toog.
Salaamaaleykum Abu Ibrahim, li waa ji wax nii mu ni moo ko wax, su fekkee ni Yàlla moo ko wax, fan la ko wax? Su fekkee ni Serigne Touba moo ko wax, kooku ça concerne que Serigne Touba, ndax Serigne Touba du saaxiba rawda, du Muhammad, du yonente. Waxam dafa am lu ñu si jël, dafa am lu ñu si bàyyi. Comme waa ji war na se rectifier quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Ibrahim, Abu Ibrahim, li ma metti rek mooy vidéo bi da nga ko waroon a croix balaa nga koy dugal. Waaw, lii moom da nga ko waroon a croix. Wax ji rëy na. Allahu akbar. Ana saxaaba yi, saxaaba yi nga xamante ni seen deret tuur na ci toolu lislaam bi, am nañu ay taggug Yàlla ak ngërmande Yàlla, fekk ñoom ñi ngi dund. Allahu akbar. Lii moom waxi Sufiyanke dong la mën a doon.
Abu Ibrahim, li waa ji wax, soo demee Tijaan daan wax ni Cheikh Tijaan moo gën, soo demee ci yeneen tariqa daan wax ni kii seeni sëriñ moo gën, soo demee ci Naqshbandiya daan wax la même chose. Waaw, fan la dëgg bi nekk? Wallahi alazim, dëgg mooy Alquran ak sunna, li ci des yëpp ay caaxaan la.
Ne asalaamaaleykum wa rahmatullah waa groupe Daaru Sunna. Mais xam nga ne waa ji lu muy wax fii, lii du cinéma, lii mu ngi mel ne c'est que boo déggee yëfu dof dëgg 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 mooy mbirum tasawuf yi. Lii du cinéma. Ñii muy lim fii ku leen xam fan la ñu toj, comme ni ko gars yi di waxee. Neexul ba neexul, gis nga di layal neen daal, man daal xawma xanaa loo gàtt gàtt xel sax wala loo bëgg bëgg sonn ci mbir sax, na fekk lu ngay layal li am nga ci loo xamante boo ko tegee ci table bi nit ñi dinañ mën a apprécier wala accepter ko. Waaye di layal ay fen ak kàcc yu kenn xamul. Lii ñi muy lim fii kan moo leen xam? Wala xanaa ñoom, xëy na ñoom. Mais dafa am loo xam ne wax ji moo amul sens, comme ay xale yuy def léebul léppoon rek, ay histoire yu kenn xamul yoo xam ne yëpp ay kàcc la. Sa yal nañ Yàlla musal ci lu bon li yëpp yóbbee dugg ci lu bon rek moo leen ci dugg, wala bëgg lu yomb rek. Yow alal aduna bii mu ngi fii, mu ngi mel ne banque yi tey ko boo amul compte wala boo ubboon compte rek te dugaloo fu 15 di nga ñeme nga dem nga naan da ngay rocc foofu ay millions. Léegi daal comme àllaaxira daal ñoom daal ñu féetewoo ko rek di wax loo xamante ne koo xam ne buñ lay yóbbu fii suuli, bu ñu gasee pax bu ndaw ñu dugal la fa, ñëpp a ngi dem. Doo gis nit ñi sax, Yàlla ma Yàlla baal, dañuy profito kenn ku nekk yàqamti génn armeer ya. Ah, du sa sëriñ, du sa baay, du sa ndey, du sa doom, du sa dara, ñëppay dem bàyyi la. Amul kenn ku koo xamante ne ak lu mu la bëggoon bëggoon naan dina la wéte, dina ñëw benn jour sax taxaw nii rek ci miir armeer yi ay côté timis yooyu ba 0 heure, amul kenn ku la koy defal. Nit ñi war nañ utiliser seen xel yi de, wallahi yal nañ Yàlla musal ci lu bon lii rek.
Waaye juif yi waxoon nañ ko fi, juif yi waxoon nañ ne ginnaaw ñoom ñooy soppe Yàlla, ñoom la Yàlla bëgg, ñoom la Yàlla faale, ñoom ñooy soppe Yàlla. Waaye lu leen Yàlla wax, bu fekkee dëgg la, fatamannawul mawt in kuntum sadiqin. Yàlla nee na wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Waaye dëgg neexul, di wax yomb na, gis nga théorie laa ñëpp a koy def, waaye bu pratique ba jotee, ay waaye bu pënd bi wuree rek nga maanaam da ngay am kersa, parce que da nga naan laay kii kay fooguma ko fi woon. Dama ne wax neex na, waaye wax dëgg moo jafe. Wolof Njaay nee na ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Bu kii waxee lii, kii wax lee, kii wax lee, may wax ñu naan Cheikhul Khadim kenn du moom, waaye ñëppay moom. Man damay wax ne gis nga mbubu Yàlla, Yàlla mosu koo wékk ne kaay leen.
Mbubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wekki na ko, yàgg na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna la ko wekki. Laa nabiya baadi, moom sax moo ko wax, yonent du ñëw sama ginnaaw. Waaye beneen bu dul ñaar ñii, boo nootee sa bakken loo bëgg a am danga koy am. Teg lépp nag ci alquran ak sunna, waxuñu ci bidaa, waxuñu ci réer, waxuñu ci sos, waxuñu ci parparloo, waxuñu ci yaama neex, waxuñu wax yoo xam ne bu ëllëg yowmal qiyaama bu la Yàlla ne yaa ko wax nga weddi ko. Te looloo fay am. Bu pënd bi wuree, ay bu pënd bi wuree, ah bu pënd bi wuree ngeen xam ku nekk la mu nekkoon. Sa maam dafay wax ne am na loo xam ne ci kanam la ne, newul ci ginnaaw. Gis nga yowmal qiyaam ci kanam la nekk, nekkul ci ginnaaw. Buñ fa yeggee lu waay waxoon rek ña ca dellu.
Barakallahu fiki, wallahi wax nga dëgg, wallahi wax nga dëgg, barakallahu fiki, barakallah. Abu Jamil, man am naa benn question, bëgg naa si am benn bëgg naa am réponse. Yow nii su fekkee ni dañu am tout ce pouvoir, dañu Yàlla moo leen tanti nii yëpp ñoo gënti Yàlla. Ah non, lu tax ak seen pouvoir comme li gars yi wax, lu tax ñu nangu français yi di leen toroxal, yóbbu fii, yóbbu fii, tëj fii, yóbbu fii, loolu lu tax ñu nangu loolu, ñu nangu français yi torox leen? Te su fekkee ni am nañu pouvoir boobu, lu tax ñu nangu sax colon yi nekk foofu? Lu tax duñu ñaan Yàlla rek sénégalais yi am liberté, français yi gën ni, wala ñu baat sénégalais yi? Lu tax duñu ñaan Yàlla Sénégal am pétrole, am gaz, nekk comme dëkku Arabie Saoudite? Arabie Saoudite léegi mu ngi ba léegi mu ngi dund ci daawatu Ibrahima alayhi salaam, ñu ngi dund ci daawatu Ibrahima alayhi salaam. Lu tax gars yi su fekkee ni am nañu degré bi duñu def loolu? Ah, bëgg naa am réponse de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi, est-ce que loolu duma ko tontul Abu Jamil rek ma gën laa yombal mbir mi, parce que lu ñu nekkoon li amul dara lu ci baax. Loolu rek mooy wax ci lu ñu nekkoon li moo dul dëgg rek. Waaye bu doon sunna moo jiitu fii wala moom moo fi ëppoon doole jamono boobu ba nii, kon romb nañ fii bu yàgg. Kon leneen la ñuy waxati kay fu ñuy compter ñooñu, waxuma dinañ leen supérieur de, waaye foofu lañ ñuy compter. Ça veut dire wax ji yëpp mooy ñoom lu ñu nekkoon li moo dul dëgg, jawar kese lañ fi nekkee woon. Boo buggee dégg dëgg loolu la rek sama sëñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ñaan sunu borom defal ñu fi dunya wal axira xasana. Wante dafa doy waar lool wallahi. Buñ demee ba jaahil yi ñoom ñooy wax, ok, jaahil yi ñooy wax, ñi nga xam ne jànguñ, xamuñ, amuñ xam-xam, kenn mënu la wax fii lañ jaar, fii lañ jànge. Li ci gën a garaaw nag mooy di wax ci sunu boroom, di wax ci diine Yàlla ji loo xam ne xamuñ ci dara. Comme suñu borom subhanahu wa taala ni mu koy waxee, wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Suñu borom mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dàggasante di def mujaadala ci ki nga xam ne mooy sunu borom subhanahu wa taala ci mbiram diine islam. Te loolu buñ koy def bi xayri ilm, ci lu àndul ak xam-xam, amuñ xam-xam ci li ñuy wax, jànguñ ko, xamuñ ko, bal loolu ay neen la, lu wérut la. Loolu lañuy ñëw di ko teg, di def li nga xam ne mooy aljidaal ak ñi nga xam ne dañoo xam-xam, dañoo am xam-xam, loo xam ne dafay safaanoog li Yàlla wax ci alquranul karim ak li nga xam ne moom leen saa sallam jàngale. Loolu lañuy ñëw, ay neen lañuy ñëw bëgg kaa jëndee li nga xam ne mooy dëgg. Te ku ne xam na ne dëgg ak neen du yem. Ok, laa yastawi alxabis wa tayib walaw ajabaka kasratul xabis. Ok, gis nga suñu borom mu ne li nga xam ne mooy loo xam ne sobe la, lu bon la, du yem ak loo xam ne lu baax la mukk. Mu ne nag bu dee ne sax daf laa yéem, walaw ajabaka kasratul xabis, bu dee daf laa yéem bëriwaayu li nga xam ne mooy sobe, lu bon, maanaam lu mu bëri bëri, lu ko nit ñi gëm, lu mu topp, lu ñi ko topp, lu mu bëri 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 bëri, loolu du mës a yem ak li nga xam ne mooy dëgg.
Kon bi gayri ilm, lu teguwul ci xam-xam, te diine ku ci wax da nga cee war a teg ci xam-xam, xam-xam nga war a wax. Mu ne wala hudan, te loolu teguñ ko ci njub, maanaam teguñ ko ci xam-xam, du dëgg. Wante nag ginnaaw du dëgg, wante teguwul ci njub, day sànkaate, day réeralaate, ci ak réer la tegu. Ndax diine moom al ilmu, waa kay, al ilmu qabla al qawli wal amal. Ok, xam-xam mooy jiitu wax, wante mooy jiitu jëf. Xam-xam mooy jiitu, da ngay jàng daal di xam, daal di jëfe, daal di woote, daal di muñ nag ci li nga xam ne mooy woote boobu. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala ba muy yebaleen saa sallam daf kaa xamal ginnaaw ga mu ne ko demal woote ji. Wante tey ay jaaxil ñoo ñëw di sànq doomu aadama yi, di leen réeral. Sunu borom mu ne wala kitaabi munir, te loolu teguñ ko ci ab téere boo xam ne ci téere bu leer la. Kii li muy wax ne diw moo gënal Yàlla ginnaaw yéen saa salaam, loolu lan mooy preuve bi, lan mooy dalil bi? Yàlla waxu ko, yéen saa salaam waxu ko, bal li Yàlla wax ak li nga xam ne yéen saa salaam moom la wax dafa wuuteeg li kii di wax. Te bokk na ci li nga xam ne mooy bàkkaar yu garaaw yi de, comme suñu borom subhanahu wa taala ni mu koy waxee, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaana wa an taqulu ala llahi ma la taalamun. Mu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala xaraamal na ko ci jaami, mooy ñu koy bokkaaleeg, wante bokk na ci tamit ñuy wax ci loo xam ne teguñ ko ci xam-xam. Buñ demee nag ba ci diine ji jaahil yi ñooy wax, te bokk na ci jaahil koo xam ne dafa réer, day am fit, ok, day ñeme. Ndax suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax naan innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ñi nga xam ne ñoo gën a ragal Yàlla ci jaami mooy borom xam-xam yi, mooy ñi gën a ragal Yàlla. Léegi kon nga déggee ci ne ñi gën a ñeme Yàlla ci jaami mooy ñan? Mooy jaahil yi, ñi nga xam ne xamuñ, dañoo réer, ñooñu ñooy gën a ñeme Yàlla. Waa ji di wax ni te nee na sëriñam moo gën ginnaaw yéen saa sallam, te loolu ci ak ñeme Yàlla la ko teg. Ok, waxal Yàlla loo xam ne amoo ci xam-xam, ci bàkkaar yu gën a màgg yi ci la bokk. Waxoon na fi moom mii ne seen sëriñ bi moo gën a ragal Yàlla ñëpp. Mu istislaaloo ab aaya alquran, mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Mu nekk loo xam ne dëgg la, inna akramakum inda Allahi atqaakum, loolu dëgg la. Waa kay, wante lim ci istislaaloo du dëgg. Mu ne sëriñ bi moo gën a ragal Yàlla ñëpp, ñeme Yàlla lañ def. Waa léegi ñu taxaw, sëriñ bi bu dee moo gën a ragal Yàlla ñëpp, bu dee moo gën a baax ñëpp après, te loolu ci ab neen la tegu, ci neen la tegu. Mais même bu doon sëriñ bi moo gën a ragal Yàlla ñëpp, moo gën a baax ñëpp, est-ce que dafa waral benn yoon ñu ne sëriñ bi lañ yaakaar, sëriñ bi dañuy xettalikoo? Waa kay, jël aqu Yàlla yi di ko jox sëriñ bi, wallahi du tax mu Yàlla benn yoon. Sëriñ bi bu doon moo gën a baax, waa kay, bu doon moo gën a ragal Yàlla, mbaaxam googu ak ragal Yàlla am googu moom lay jëriñ ëllëg, wante du jëriñ keneen ku dul moom. Waa kay, ndaxte nit ki de, comme suñu borom ni mu koy waxee, tilka ummatun xad xalat, ñi nga xam ne jaaroon nañ fi de, ummatun xad xalat, waa kay, ñoom jiitu nañ, waa kay, dañ leen fee wàcce woon ngir ñu jaamu Yàlla, lañ jaamu Yàlla ñoom la ñeel de, wante yéen li ngeen jaamu Yàlla yéen la ñeel. Ok, kon yenn yi gars yi di woote lii ab tardement la, perte temps la, amul benn njariñ. Toog guddi ba guddi jeex di waxtaanee nit, waa kay, naan nit moo baax, nit moo defoon lii, nit moo jaar fii, nit moo def li, te soññewoo benn yoon ci maanaam ñu góorgóorlu ci ak mbaax, wante da ngay soññe ci ñu yàllaal mbindeef, loolu kese la. Allahul mustaan.
Waaw, exilé doomu aadama yóbbu ko ci ay bërëb, loolu kenn du ko tuddee toroxal. Loolu boo fekkee ne ab jullit nga, des koy tuddee ab natt, wax ne Yàlla moo la ko nattoo, nga faje ko muñ ci jëfe loolu yi nga xam ne moom la la Yàlla teg. Waaw, yow nag yi nga fi yeneen yi nga fiy tudd yëpp daanaka ay mbiri àdduna la rek, daanaka ay mbiri àdduna rek nga fiy tudd, ay mbiri àdduna rek nga fiy wax. Waaw, ndax Seydina Ali ku nekk xamoon na ne ab saxaabi yu la, ku ci nekk itam xam na ne Seydina Omar, Seydina Aboubacar, Seydina Ousmane, xam nga ne ñooñu ku nekk xamoon nañu amoon may ju suñ borom lañ. Pourtant am na ci ñoo xam ne ñoom bi ñuy faatu dañ leen a rey, Bu fekkee ne itam gàddaay, xam dañ la wax ne la gàddaayal, xam ne dëkk ba nga juddoo sax màggee fa, maanaam màggee fa ba jot daawa tamit Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, xam nga ne àggalewul foofu daawa ba. Kazalika bi mu demee fu mel ne Taif, ñu koy sànni ay xeer ak yu demee noonu, ba xataa génnee nañ sax deretam. Pourtant mënoon na ñaan Yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu alak ñooñu, waaye ixfir li qawmi fa innahum la yaalamuun. Kon bul jàpp ne mbir day ñëw dal sa kaw rek nga daan ne ñii daal damay ñaan Yàlla mu toroxal leen. Loolu balaa nga koy mën a def danga ci am ndigal, comme ni mu dalee woon Nuux. Am na ci yoo xam ne nag xam naa damay jàpp ne da nga dul bàyyi xel histoire. Waaw, da ngay delluwaat tuuti nga xool histoire ni mu demee ak ni mu bindoo. Ok, boo ko xoolee rek da nga xam ne sëñ bi ci lim nekkoon ab nattu la woon, xam ne itam ginnaaw bi nattu ba jeexee ngërëm rek a ci topp, te alhamdulillahi ala ni'matil islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum. Ñooñu ay saxaabi lañu, waaw, dafa am ku leen si rey, wallahi wallahi, mais ñoo musuñu wax li waa ji binti ci yenti. Ñoo musuñu wax ida katabtu ihtazza arshu rahmani. Abubakar musu ko wax, yaa ngi dégg, Ali musu ko wax. Ñoom musuñu bind, musuñu wax, musuñu bind zimaamul wara asri yedi xawma lan. Loolu ñemeñu ko wax, mënuñu ko wax sax, yaa ngi dégg, amuñu fit boobu. Mais yow sa waa ji lu mu wax boobu te li mu bind fan la ko teg? Te war nga xam al afdaliyatu fi diin, ngeneel ci diine mooy taqwa, mooy ragal Yàlla, topp ko, jaamu ko. Loolu mooy al afdaliya, loolu mooy ngeneel ci diine, yaa ngi dégg. Loolu mooy échelle gratification ci diine, mooy taqwa. Du ku nekk jël qasida di bind lu ko neex. Man mii mun naa jël qasida feesal ko ak lu mu bugg, mais du dëgg, fen lay doon. Su fekkee ne dëppoowul ak alquran ak sunna, fen lay doon, yaa ngi dégg. Demal complété sa jàng, après nga ñëwaat.